Laabu xabas nag mooy nga bañ a julliwaale sobe ci sa yaram mbaa ci sa yére mbaa fa ngay taxaw di julli. Bu fekkee nag sobe sa mën laa tàggoog moom, Yàllaa la booleeg moom nag, mbaa waxtu waxat ba nga xam ne booy dee jéem a tàggoog moom waxtu yi jeex tàkk doo ci am rakk sax, kon day war nga julliwaale sobe sa. Loolu muy ñaar. Jublu xibla mooy boo nekkee Màkka mbaa la ko wër nga xam ngaa jublu jëmmi kaaba gi, kon jublu jëmmi kaaba ga du mën a ñàkk. Bu fekkee nag nekkoo Màkka mbaa la ko wër da nga koo sori, kon boo jublu wet ga kaaba ga féete rek mooy xibla mu daal doy. Loolu mooy ñetteelu sart yi tax jullee wér. Ñeenteel mooy sàng awra. Sàng awra mooy li nga xam ne war nga koo sàng ci sa yaram nga sàng ko. Bu dee góor moom nga tàmbalee jumba xam ba ci bëti woom rek, bu ko sàngee mooy awraam. Bu dee jigéen nag lépp yaramam awra la ba mu des kanam gaag teng ya. Muy ñeent. Juróomeel bi mooy bàyyi wax ju bokkul ci julli gi te jubluwoo caa defar julli gi. Su dee julli wax te tey ko julli gi yàqu. Lu may nag defar julli ga moo ko tax a wax. Léeg-léeg sax wax ga doon lu war a mënta ñàkk te du tey julli ga yàqu, ndax boo doon julli seen ak gone mbaa gumba muy bëgg a daanu ci am pax mbaa muy bëgg a dugg ci sawara, faaw nga war a wax ndax ñu xettali ko, waaye du tee sa julli yàqu. Wax joo xam nag moom defar julli gaa tax, mel ne ilimaanam juum te mënta ñàkk wax ak moom, mu wax ak moom lu yem rek yem ca, du yàq julli ga. Julli itam wax waaye njuumtee ko waral, ndegam bariwul rek njuumtee ko waral, ba tey julli ga du yàqu. Te sujjóot rek ba xam ne salaam. Julli wax te teyoo ko moom ndegam bariwut da ngay sujjóot ba xam ne salaam rek mu daal doy. Li waxagum juróom la. Bi ko juróom benn nag mooy boo dee julli nga moytoo jëf-jëf yu bari yoo xam ne bokkul ci xeetu julli. Bu dee julli di defaale ci julli gi loo xam ne bokkul ci xeetu julli te ku ko séen ngay wax ne waaw xanaa kii julliwut, loolu kon yàq na julli ga. Li bu doon julli di dox ndànk jëm ca kanam ba yàgg mu arrière mbaa lu mel ne loolu, buy bari rek julli gi yàqu. Bu dee nag lam yokk daa bokk ci xeetu julli moom la ñuy jàngale ci buntu baabu sëhwi, buntu jamooj. Boo juumee ci julli na nga koy defare, foofa la ñuy jàngalee lu demee noonu. Baabu faraidi salaati, lii muy buntu faratay julli, wa sunaniha ak ay sunaam, wa fadailiha ak ay ngëneelam, wa makruhaatiha ak yañu sibam. Daa bëgg wax nag faratay julli ak ay sunaam ak ay ngëneelam ak yañ ca sib. Lu ñu sib mooy loo xam ne soo ko moytoo ñu bindal la ci tuyaaba, waaye boo ko defee itam doo ci am bakkaar. Lu ñu sopp nag mooy loo xam ne boo ko defee am ca tuyaaba, waaye boo ko bàyyee itam defoo ko doo ci am bakkaar. Kon dañoo safaanoo, moom la ñu sopp ak la ñu sib dañoo safaanoo. Mu njëkke farata yi. Fa amma faraidu salaati, ndaal faratay julli, fa salaasata xashara, 13. Ñi wàññee faratay julli moom da koo def ko ñett, am ñu koy def ko ñeent, am ñu koy def ko juróom, am ñu koy def ko juróom benn. An niyatu mooy yéene. Ba ci njëkk mooy yéene. Yéene mooy da ngay teewlu ci sam xel dogu ci julli julli sàngam. Bu dee tisbaar nga wax ci sam xel ne yéene na maa joox tisbaar ji, ndegam ju teew la. Bu dee takkusaan noonu, bu dee timis noonu. Yéene moom mooy dogu ci sa xol rek ci def loola. Taamuñ na nga wax ko ci sa làmmiñ bu fekkee doo jax-jaxi. Bu fekkee nag boo waxul yéene ci saw làmmiñ na nga jax-jaxi, kon saye boo wax yéene ci saw làmmiñ, waaye daal soo ko mënee bañ a wax moo gën. Wa takbiratul ihraami ak kabaru armal. Kabaru armal muy allahu akbar bi ngay njëkk a wax, farata la. Moom nag moo yéene ñoo war a sësaloo.
Sësale gi mooy boo yéenee rek wax ci sam xel ne yéene naa julli sàngam, daal di wax allahu akbar mu sës ci moom rek. Wal xiyaam ak taxawaay ba laxaa ñeel armal, ñetteel bi mooy loolu. Booy kaabar kaabaru armal fekk nga taxaw farata la, soo mënee taxaw nga toog kaabar armal door a jóg, julli ga du baax. Wa xiraatul fatihati ak jàng fatiha. Jàng fatiha farata la ci yow bu fekkee ne yaay jiite wala yow dong yaay julli, kon jàng fatiha farata lay doon. Bu dee maamoom nag moom nga xam ne am na ku lay jiite, kon yow maamoom bu sa ilimaan dee biral dañuy sib sax ngay jéem a jàng di ànd ak moom di jàng, doonte sax sori nga ba doo dégg wala da ngaa tax ba doo dégg itam, waaye ilimaan day biral ci yooyu jamono, yow maamoom neel pat rek mooy sunna. Bu ilimaan dee yelu nag ñu sopp yow itam nga yelu ci suuf ndax sam xel bañ a nekk ci leneen. Wal xiyaam ak taxawaay ba laxaa ñeel jàng fatiha. Jàng fatiha day farata te mooy ñetteel bi. Taxawaay ba ngay taxaw di jàng fatiha nag ba tey farata la muy ñeent, nga xam ne bu toogoon jàng fatiha te fekk mën a taxaw julli ga du baax. Wa rukkoo ak rukkoo, wa raf ak siggi ga minhu ca rukkoo ba. Rukkoo mooy sëgg ba nga xam ne say téng jege na say bëti woom. Jàpp ci woom yi bu dëgër dañ ko sopp rek, waaye boo xasee sëgg ba say téng jege say bëti woom rek jëmmi rukkoo am na. Rukkoo boobu nag farata la, siggee itam ca rukkoo ba farata la. Rukkoo mooy juróom benneel, siggee ci rukkoo ba mooy juróom ñaareel. Wa sujjóot ak sujjóot, wa raf ak siggi minhu ca sujjóot ba. Sujjóot farata la mooy juróom ñetteel, siggee itam ca sujjóot ba farata la mu juróom ñeenteel. Wal juloos ak jataay ba minal jalsati ca toogaay ba al axirati ba aji mujj bi xadri salaami ci kam sëlmal ba. Daa bëgg wax ne diir ba ngay waxee asalaamaaleykum la muy gàtt-gàtt farata la. Kon ci wàññi boobu ni mu ko waxee muy fukk. Wasalaamu ak sëlmal ba al muharrafu bari buñ mahrifaale bil alif ci alif wala laam ak laam. Sëlmal boo xam ne nga tàmbalee as al da cay am alif ak laam jooju al la ci jublu, waaye al ji bu àndeek sin soow si ngay jàng assalaamu, kon nga ne assalaamu aleykum farata la. Dañoo bëgg wax ne boo ne woon salaamun aleykum bañ koo taara kon du doy. Boo waññee sëlmal bi kon muy 11. Wattuma aninatu ak dal ga. Dal gi mooy boo dee julli foo toll da nga fay def tekk ba cër yi dal door a jàll, waaye boo gaawantoo lool boo defoo tekk jooju rek, moo xam ci rukkoo la, moo xam ci sujjóot la, mbaa ci siggi la, julli gi du baax. Muy 12. Wal i'tidaalu ak yemoo ga. Yemoo gi nag mooy boo siggee ci rukkoo mbaa ci sujjóot da ngay dellu ba mel na nga meloon ba nga sëggagutoon. Loolu nag bari nañu koy bañ a def, xëy na ci fàtte mbaa jàpp na rek amul solo, te fekk na lu am solo la. Mooy boo jàppee ci say moom daal siggi ga dañ ne woon farata la, waaye da ngay jàll itam siggi bu wér a wér ba mel ne ba nga sëgg gutoon ba cër yi jub xocc. Loolu moo tudd i'tidaal ak yemoo, loola farata la. Ba tey boo sëggee sujjóot siggi mënta ñàkk muy farata, waaye da ngay siggi ba àgg ci mel na nga meloon ba nga sëgg gutoon sujjóot. Loolu moo tudd i'tidaal, farata la, bul ko di fàtte. Kon farata yaa ngoog, mu jàll ci sunna yi. Wa amma sunanu salaati ndaal sunna yi julli fas na xashara 12. Sunna yi julli da ko wàññi rek 12, te daañu ko wàññi ba ci 18. As-suuratu saar wa ba'dal fatihati ci gannaaw fatiha fi rakxati ci rakka ba al ula ba jëkk, wa thaniyati ak bu ñaareel ba. Rakka bu jëkk ak bu ñaareel gannaaw boo jàngee fatiha ba noppi nga jàng aw saar wu mat moo ci gën. La nga jàng bu matul aw saar waaye mat na laay rek, donte laay ja guddut ko it Loolaay sunna sa. Waaye nag jàng saaro ba mat moo gën a matal sunna sa. Wal xiyaam ak taxawaay ba laxaa ñeel saar wa. Taxaw ga nga taxaw di jàng saar wa sunna la. Wa sirru ak yalu fii maa ci la nga xam ne yu sarru def na yalu fii ci moom. Fu ñu la digale yalu nga yalu fa sunna la. Yalu mooy wax ci suuf, nga xam ne yow sax li ngay wax doo ko dégg mbaa boog yow rek yaa koy dégg. Am na ñu taamu nag nga wax ba di ko dégg yow ci sa bopp. Fañ la digal yalu nag mooy léppi tisbaar ak léppi takkusaan ak ràkk bu mujj ca timis ak ñaar ña mujj ca gee. Wal jahru ak biral fii maa ca la nga xam ne yu jahru def na biral fii ci moom. Ba tey lu ñuy biral nga biral ko sunna la. Lu ñuy biral nag mooy ñaar rakkay suba ak ñaar rakkay ajjuma ak rakk ba njëkk ci timis ak ñaar ña njëkk ca gee. Wa kullu takbiratin bépp kàbbar sunnatun sunna la illa takbiratal ihraami ndare kàbbaru armal ba fa innaha naka moom faradun farata la kama taqaddama naka mu jiitoo woon. Allahu akbar yi ngay wax julli gi yépp boo xasee weesu bu njëkk bi, bu njëkk bi moom farata la woon, boo xasee weesu boobu nag allahu akbar boo waxati rek sunna la. Wa samihallahu liman hamidahu ak samihallahu liman hamidah, boo dee julli yow dong ba siggee ci rukkoo wax samihallahu liman hamidah, ak boo dee jiite moo tax mu ne lil imaam ña ilimaan wala munfaridi ak aji wéet, kay jiite ak kenn ku beru di julli ku ci ne bu siggee ci rukkoo mu wax samihallahu liman hamidah sunna la. Bu dee maamum nag moom day wax allahumma rabbana walakal hamdu mbaa mu ne rabbana walakal hamdu, muy rek ngëneel te du àgg ci sunna. Wal julus ak jataay ba al awalu bay aji jëkk. Bu fekkee ne julli ga day am ñaari jataay, ndax lu mel ne suba mbaa ajjuma, bu fekkee ne kenn rawula ci benn jataay lay am, mooy li ñuy wax jataayu taaya. Kon nag lu am ñaari jataay, jataay bu njëkk ba sunna la, jataay ñaar ba bu ci àggee dana ko wax. Wasailu ak aji dolliku ja xalaa qadri salaami ci kem sëlmal ba minal julóos ci jataay ba attaani bi aji ñaareel. Bi ne jataayu ñaareel mooy jataay bi nga xam ne rek ci nga nar a sëlmale doo jógaat, ndax julli mën naa am ay taay yu bare bari ci bu la rawee ak lu demee noonu. Te ba ngay waxee asalaamaaleykum farata la, jataay ba ngay jataay, toog ba ngay toog di taaye moom sunna la. Ba tey toog ba ngay toog julli ci yonante bi moom itam sunna la. Boo dee ñaan nag te sopp nañ nga ñaan bala ngaa sëlmal, jataayub ñaan nga sunna la, ndax jataay bu ne day topp rek àtteb lay xew ca biir. Ndegam taaye sunna la, ab jataayam day nekk sunna. Julli ci yonante bi sunna la, ab jataayam nekk sunna. Ñaan lu ñu sopp la, ab jataayam nekk lu ñu sopp. Wax asalaamaaleykum farata la, kon diir ba nga koy wax itam nga toog ko doon farata. Waradul muqtadi ak delloo aj roy ja xalaa imaamihi ci ilimaanam asalaamu salmal ba. Wa kasaalika naka noonee radduhoo delloom nga sëlmal xalaa man ca ka nga xam ne xalaa yasaari yi nekk na ci càmmooñam, in kaana dem nekkoon na xalaa yasaari yi càmmooñam ba ahadun kenn. Bu fekkee am na ku lay jiite, bëgg nañ boo sëlmalee ba wax asalaamaaleykum nga xam ne mooy farata, nga waxaat ndànk asalaamaaleykum delloo ko ko moom sa ilimaan. Ba tey ni ngeen toogee woon di julli, bu fekkee am na ku la féete woon càmmooñ te am na ci julli ga lu matub rakka, ba tey kon nga wàññi ko ndànk wax ko asalaamaaleykum sunna la. Bu fekkee ne kenn féetewula woon càmmooñ mbaa kooku amul ci julli ga lu matub rakka sax, kon doo delloo dara ci càmmooñ. Wa suturat ak satir lil imaami ña ilimaan wal fasdi ak kenn, in xashiya ndem ragal nañu an yamurra borom be ahadun kenn benn yadayhima diggante seen yaari loxo.
Kenn kuy julli mbaa ilimaan may jiite koo ci xam ne ragal na ne balaa sëlmal dana am xorom bu ci kanamam, kon sunna la mu wut satir. Satir mooy la muy tëral fa kanamam mbaa mu samp ko. Loola nag lu mu sew sew na dijj ne ab xeej mbaa nga ne na dijj ne yet wu dijj, lu mu gàtt gàtt na guddee ne ab xasab, te it na laab te na nekk lu ne teg bañ di yëngatoo ko dal, te bañ nekk itam luy jax-jaxee xelam. Su ko soobee nag bu dee jàkka ji mu daal dem ba tolloog poto ba rek def ko satir, wala mu dem ba tolloog garab bu dee ci bitti daal koy def satir, mbaa oto bu taxaw boo xam ne nam gaaree kenn du ñëw taal ko demit ni sa oto bopp la, ba tey mën nga koo def satir. Loolu mooy sunna yi. Mu jàll si ci ngëneel yi. Wa amma fadailu salaati ndaal ngëneeli julli fa xashratun fukk la. Raful yadayni yëkkati yaari loxo ya xinda takbiratul ihraam yi fa kabar armal, wa tatwilu qiraati subhi ak guddal njàngum suba, wa zuhri ak tisbaar, wa taqsiiru qiraatin xasri ak gàttal njàngum takkusaan, wal maxribi ak timis, wa tawassutul xishaayi ak digg doomu gee. Ngëneel yi moom fukk la ci wàññi. Bi mu njëkk wax mooy booy wax allahu akbar muy kàbbaru armal nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp mbaa ba mu tolloog diggante nopp yeeg mbagg yi, loolu ngëneel la. Boo wax allahu akbar te yëkkati woo loxo yi du tee mu baax. Ba tey booy julli suba mbaa tisbaar te mu yow rek mbaa ña nga àndal ñëpp takk nga leen ne diw ak diw la, te ñoom ñëpp bëgg nañ julli gu yàgg, amuñu ngànt, defuñu dara, yàkkamti wuñ, kon ngëneel la nga jàng ci way guddi mufassal yi. Way guddi mufassal yi moo tàmbalee xujuraat ba ci xabasa, benn saar ci diggante boobu boo ci jàng rek kon loolaay ngëneel la. Waaye nag boo dee jiite mbooloo xamoo ñi ci wéré di ak ñi ci ami ngànt, say boo rek bañ a guddal njàng ma. Bokk na ci ngëneeli julli boo julli takkusaan mbaa timis saar ya ngay jàng gàtt. Saar yu gàtt yi nag moo tàmbalee suuratu duha ba ci suuratu naas, diggante boobu mooy saar yu gàtt yi. Ngëneel la nag boo julli gee moom nga jàng ci saar yu digg doomu yi. Yu digg doomu yi moo tàmbalee xabasa ba ci suuratu duha, diggante boobu mooy digg doomu. Wa qawlu rabbana walakal hamdu ak wax rabbana walakal hamdu lil muqtadi ñeel aji roy wala fardi ak kenn. Rabbana walakal hamdu bu fekkee rek yaay julli boo siggee ci rukkoo sunna la nga wax samihallahu liman hamidah, ba noppi nag ñu sopp ci yow nga wax rabbana walakal hamdu. Soo waxee sax allahumma rabbana walakal hamdu lay gën a baax. Kon bu dee yow dong yaar yëpp ngay boole. Bu dee nag maamoom am na ku koy jiite, kon mooy maamoom day wax rek rabbana walakal hamdu muy ngëneel, waaye waxoon na ne moom du wax samihallahu liman hamidah. Wa tasbihu ak sàbbaal ga fi rukkoo ci rukkoo wa sujjóot ak sujjóot. Boo tolloo ci rukkoo mbaa sujjóot sàbbaal ga ngay sàbbaal ngëneel la, boo waxutoon dara itam mu baax, waaye ngëneel la boo tolloo ci rukkoo nga sàbbaal ne subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, ndax yonente bi ne woon amar rukkoohu fa xazimu fihi rabba. Boo sujjóot nag ñu taamu nga wax subhaana rabbiyal a'la, bu la neexee nag moom ci sujjóot ba nga boole ci ñaan, waaye rukkoo nag moom dañuy sib nga cay ñaanaale dara. Sujjóot nag moom taamu nañu fa ñaan lool, ndax nee nañ foofu la jaam bi gën a jege boroomam. Wa ta'minul fazzi ak wax aminu kenn, wal ma'moomi ak maamoom mutlaqan ci anam gune. Kenn rek kuy julli moom bu dee yelu ak bu dee biral sopp nañ mu wax amiin gannaaw bu jàngee faatiha ba mu jeex. Maamoom itam bu déggee ilimaanam jàng faatiha ba mu jeex Ngëneel la moom maamoom mi mu ne amiin amiin yàlla na nga nangu ñaan lay firi. Wa ta'minul imaami ak wax aminuk ilimaan fi sirri ci yelu faqat dong. Ilimaan nag moom bu dee yelu rek lañuy sopp ci moom mu wax amiin, waaye bu dee biral moom soppuñu mu wax ko. Bu dee ci yoonu Malik mën naa am nga dégg ko def nag fekk aw yoonam daa digle loola, waaye yow boo nekkee ci yoonu Malik daal te yaay jiite, soo dee biral moom bul wax amiin, boo yelu nag moom da nga ko wax. Bu dee ci yoonu Malik nag képp kuy sopp ci moom mu wax amiin dañoo sopp mu wax ko ci suuf, waaye bëgguñu mu yëkkati ko wax ko ci kaw. Wal xunóot ak xunóot, xunóot lu ñu sopp la waaye ci suba rek la am. Waxoo moom moo di allahumma yow buur bi innaa naka nun nastaayinuka dana nu sàkku sa ndimbal, wa nastaxfiruka te nuy sàkku sa njëgal, wa nu'minu te nuy gëm bi ka ci yow, wa natawakkalu te nuy wakkirlu xaleyka ci yow, wa nusni te nuy tagg xaleyka ci yow alxayra yiw wa kullahu léppam, nashkuruka dana nu la sant, wala nakfuruka te dunu la weddi, wan xanaaw te nuy toroxlu lakka jëm si ci yow, wa naxlaaw te nuy sumi ko ci jépp diina jurul sa jocc, wa natruku te nuy bàyyi man képp koo xam ne yakfuruka dana la weddi. Allahumma yow buur bi iyaaka yow dong naabud la ñuy jaamu, wala ka ngir yow rek nusalli la ñuy julli, wa nasjudu te ñuy sujjóot, wa ilayka jëm ci yow rek nasaa la ñuy dox, wa naxfidu te ñuy gaaw, narjoo dana nu yaakaar raxmataka sa yërmande, wa naxaafu te ñuy ragal xasaabaka sa mbugal aljidda ga aji tar. Inna xasaabaka naka sa mbugal mulxiqun aji yéeg la, daay maxnaam laaxiqun bil kaafirina ci way weddi ña. Bam ne xunóot ngëneel la daa far andi baati xunóot, waaye nag jàppal ne li tàmbalee wanus nii xaleyka ba ci nashkuruka wala nakfuruka bañ ko caa boole moo gën a wóor. Soo waxee rek wa natawakkalu xaleyka da ngay daal di wax rek wa nax naaw lakka daal di jàll. Xunóot li muy tekki mooy sunu boroom nun dey noo ngi sàkku sa ndimbal, di sàkku sa njëgal, di la gëm, di wakkirlu ci yow, di toroxlu jëm si ci yow, di wacc mboolem diine yi jàpp ci lislaam dong bañ ko boole jeneen. Yow képp la ñuy jaamu, yow képp la ñuy sujjóot ak a jullil, te it dañuy jéem a gaawtu taxaw temm ci topp la lu nu man. Noo ngi yaakaar nag sa yërmande, di ragal sa mbugal gu metti gi, sa mbugal gu metti gi ña la weddi ñoo ko yeyoo, nun yàlla nga nu ca musal. Wal xunóot xunóot laa yakkoon du nekk illaa fi subhi dara ci suba xaasatan dong. Wa yakkoon dana nekk xabla rukkoo ci njëkk rukkoo, waxoo moom nag sirun ak yelu lay doon. Xunóot dañ koo sopp waaye julli suba rek lañ ko soppe. La ca gën nag mooy rakkab ñaareel ba boo jàngee bala ngaa rukkoo foofa ngay xunóote. Teew nag ngeen soo ko fàttee ba rukkoo ba siggi itam mën ngaa xunóot door a jàll sujjóot. Dañ koo sopp nag, sopp itam nga yelu ko, soo ko biralee def lu ñu taamuwut. Wa tashahudu taaye sunnatun sunna la, taaye itam sunna la. Mu far la andil nag baati taaya. Daa am ñu wax ne nga defee ko ci baat yi mu lay bëgg a wax sunna la, am ñu ne déedéet nga defee ko ci baat yi moom dañ koo sopp rek, boo ko defoon yeneen baat itam yu bokk te yii tutee sunna si mat na. Kon nag mu andil la baati taaya. Attaxiyaatu mboolem baat yi tegtale nguur lillaahi ñeel na yàlla. Azzakiyaatu mboolem jëf yu sell yi lillaahi ñeel na yàlla. Attayibaatu way teey ya, way teey ya. Assalawaatu ak mboolem xeeti julli ak ñaan yi lillaahi ñeel na yàlla. Mboolem baat yi nga xam ne ñu tegtale nguur ak màgg yàllaa ko yeyoo moom rek. Jëf-jëf ju sell ndax daa bàyyi ko ci sellalug jaam bi te topp ci sunna ba tey yàllaa ko yeyoo. Lépp lu teey te rafet, moo xam julli la, moo xam ñaan la, moo xam leneen la, yàllaa ko yeyoo.
Nga mel nag kuy waxante yonante bi daldi ko ne assalaamu jàmm Yàlla xalayka Yàlla nekk ci yow ayyuhan nabiyu yow yonante bi. Am nañu jàng ayyuhan nabiyu yépp baax na. Wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla wa barakaatuhu ak i barkeem. Mel ne ko waxante yonante bi ne ko Yàlla na la Yàlla dolli jàmm ak yërmande dolli la ay barkeem. Assalaamu jàmm Yàlla xalaynaa Yàlla na nekk ci nun wa ala ibadillahi ak ci jaami Yàlla ya assaalihiina ya di way baax. Ashhadu danaa seere ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallah ndara Yàlla waxdahu moom rek laa sharika amul jenn aji bokkaale laxoo ñeel ko. Wa ashhadu te dinaa seere ne anna Muhammadan naka Muhammad habduhu ab jaamama wa rasuluhu te di ab yonanteem mooy doon ndawam. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin mooy ñaan Yàlla dolli nu jàmm dolli mboolem jaamam ñu baax ñi jàmm. Ashhadu an la ilaha illallahu nag wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu mooy dollee yeesal pas-pasu lislaam daal di seere ne Yàlla rek mooy buur, buur bu yeyoo wéetal ak jaamu. Muhammad it mooy ndaw li mu yónni muy jottali nañ ko war a gëme ak nañ ko war a jaamoo. Foofu la taaye yem. Fa in sallamta ndeem sëlmal nga baxda haza ci gannaaw lii ajj sa aka mu doy la. Wa in shi'ta ndeem soob na la xulta nga wax ne wa ashhadu te dinaa seere ne anna allazi naka la nga xam ne jaa adikke na bi ci moom Muhammadun Muhammad xaqun dëgg la. Wa annal jannata ak naka àjjana xaqun dëgg la. Wa anna naara ak naka sawara xaqun dëgg la. Wa anna siraata ak naka siraat xaqun dëgg la. Wa anna saaxata ak naka bis penc aatiyatun aji dikk la laaray ba amul benn sikki sàkk fiihaa ci moom. Wa anna Allah ak naka Yàlla yabxasu dana dekkal man ka nga xam ne fil xubóori nekk na ca bàmmeel ya. Maanaam taaye mi ngi yem ci wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu dee taaye digg moom mooy taaye joo xam ne roo ci sëlmal foofu rek nga yem. Waaye nag bu dee taaye ja nga nar a sëlmali moom boo agsee ci abduhu wa rasuluhu taaye ji mat na, bu la neexee daal di sëlmal fa saasa bañ caa dolli dara. Waaye nag bu la neexee dolli ci lii muy wax, lii mu wax nag moom daa xaw a bari. Bu fekkee bari na ci yow nag man nga soo agsee ci abduhu wa rasuluhu ji rek ca taaye ju mujj ja nga julli ci yonante bi daal di ñaan daal di sëlmal. Soo mënee dolli lii mu wax nag baax na. Lim dolli nag moo tàmbalee ci man day seere naa ne li Muhammad andi lépp dëgg la, seere naa ne àjjana lu am la, sawara it lu am la, siraat it lu wér la daanu ko jéggi, bis penc itam luy ñëw la amul benn werante, te gëm naa ne it Yàlla dana dekkal képp ku deewoon, moo xam ña jot a suul ci ay bàmmeel lañ wala sax ña nga xam ne jotuñu leen a suul ndax dañoo dee ci biir am ndox mbaa ay rab lekk leen mbaa lu ko nuru. Allahumma yow buur bi salli Yàlla na nga dool tedd nga ala Muhammadin ci Muhammad wa ala Ali Muhammadin ak ñooñ Muhammad, warham Yàlla na nga doole yërëm Muhammadan Muhammad wa ala Muhammadin ak ñooñ Muhammad, wa barik te Yàlla na nga dolli barke ala Muhammadin ci Muhammad wa ala Ali Muhammadin ak ñooñ Muhammad, kama sallayta ni nga terale woon, wa rahimta ak ni nga yërëme woon, wa barakta ak ni nga barkeele woon ala Ibrahima ci Ibrahim wa ala Ali Ibrahim ak ñooñ Ibrahim fil alamina ci mbindeef yi, innaka naka yow xamidun ku ñu sant nga, majidun te aji tedd nga. Loolu la ñuy tuddee as-salaatu al ibrahimiyatu. Taamu nañ nga jullee ci yonent bi jullee googu ci jataay bi nga xam ne ci nga nar a Sëlmale du tee nag boo julee ci yonent bi ci weneen waxin tam du ko tee baax. Ba tey it asalaatu al ibrahimiyatu gii mu andi noonu la ko ar risaala andee woon, waaye nag daa bari ay waxin ay nettali yoo xam ne boo ci mokkal rek baax na, boo ci xës mokkal du jar nga di ko bàyyi di wuti beneen. Soo agsee ci xamidun majidun jooju te bëggulaa jàll ci leemu ci teg, kon baax na, mën ngaa ñaan daldi sëlmal. Daa bëgg nag moom nga dolli ci lii mooy allahumma yow buur bi salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa malaikatika ci say malaaka wal muqarrabiina ak ñañu jegeñal, wa xalaa ambiyaika ak ci ñañu soloo sax mooy ña nga soloo, wal mursaliina ak ñañu yónni, wa xalaa ahli taaxatika ak ñooñ sa topp ajmaxiina mboole seen. Yàlla yàlla na nga dolli teraanga, yàlla yàlla na nga dolli teraanga, yàlla yàlla na nga dolli teraanga, yàlla yàlla na nga dolli teraanga.